Allahu akbar kenn la, kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saara ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la.
Muy ku ci mel ne professeur Djim Dramé, nga xam ne maa ngi moom ca Kokki la, ku nuy baax di rafet lu taxawaayam ak sellaayu xam-xamam ak yiwam ak it liggéey bu rafet ba muy def ci alxuraan ak diine, waaye rawatina la muy def ca daaray Kokki. Di gërëm sama doomu baay, di gëstukat ne man, di sama wëllëre, sëñ Cheikh Gueye. Di nuyu ci ñoom ñaar bépp kuréel boo xam ne ñëw nga fi ak lu la mën a yëkkati, ndax dama gëm ne ku fi ñëw xam naa ni yiw la fi indi. Di gërëm sëñ Babacar Niane, docteur, di gërëm it sunu kilifa docteur Moustapha Ly. Di santat Yàlla bu baax nag, ndax damay laaj sama bopp jamono bii ma toog nii di wax ak yéen, bu ma newut woon fii di wax ak yéen ci lu may fekk, maanaam loola laa leen mënta fay yéen tey. Da ngeen maa may jamono bii ci bis bii ma ne fii ci lii, ndax xaw ma bu ma newoon feneen ci jamono ji ci bis bii ci leneen, loola lan la may jural. Moo tax képp ku la woo ci lu mel nii da nga ko war a gërëm, ndax fanqal na la nga ne feneen di fa def leneen. Docteur Moussa Fall, maa ngi lay gërëm, ndax da nga ubbi waaleel ma, nëbb sa bopp, ndax ni nga nu présenté dafa mel ne da nga fay nekk di joxe kàddu, te lii nuy wax lenn lu ne yow mii doy nga ci conférence yi. Kon nag wàcce googu nga wàccee sa bopp, Yàlla na la ko Yàlla yëkkatee, ndax ku tedd ki Sëriñ Tuubaa daan na wax ne lu diig diis, lu diis diig. Ba mu ne mbooloo mi génne leen li lakk ci biir néeg bi, mag ñu baax ñi dem di génnee, di génnee, di génnee ba néeg ba lakk, mu ne am na lu fa des de. Ñu ne ko saako ba daa diis, mu ne àddunaa ngi noonu, lu diis diig. Kon nag woyof googu Yàlla na la ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Waxtaan wi ñu jëm, mu jëm ci ngir am askan woo xam ne askan wu jàmmoo la, askan woo xam ne askan wu tëggu ci njub la ak jikko yu rafet. Nan la ci ndono, ndonol maam, nan la ci mën a taxawee, ak ñi nga xam ne ñoo ko taxawal, nan lañ ci mën a taxawee ba mu jub. Dama leen njëkk a delloo ci bis bi nga xam ne nit ñëw na ba mbooloo mi daje, ñu ne dañ koy tudd ci sunu askan, mooy bisu ngénte, muy góor muy jigéen. Nanu xool ci ñaan yi nga xam ne mag ñi dañ ko koy ñaanal, lan lañ koy ñaanal. Dama bëgg mu nekk baat ak tontu, maanaam bu ma waxee ñaan woo xam ne mas ngeen a dégg ñu ñaanal ko ko, ngeen ne ma waaw. Bu dee ñaan woo xam ne mosu leen koo dégg, ngeen ne ma déedéet. Ndax mas ngeen a gis liir bu nu tiim ne Yàlla na doonub sàcc? Daa mel ne mbooloo mi añ bi ñu joxe xëy na daa amul doole, mbaa mbooloo mi daa bëri ay sekkee na ki njawin. Maanaam ndax mas ngeen a dégg liir bu nu tiim di ko ngénte ne Yàlla na soxor? Ndax mas ngeen a dégg liir bu nu tiim di ko tudd ne Yàlla na nay? Ndax mas ngeen a dégg liir bu nu tudd ne Yàlla na am jikkoy saytaane, Yàlla na doon rambaaj, Yàlla na doon ku ñaaw làmmiñ? Waaye ndax mas ngeen a dégg liir bu nu tudd ne Yàlla na amee ndey ak baay? Waxuñu am de, amee lan wax. Kenn musu koo dégg. Ki am ndey ak baay, nit dana am ndey ak baay te du amee ndey ak baay. Ndax mas ngeen a dégg liir bu nuy ngénte ne Yàlla na doon jullit bu baax? Xanaa loolu de xaw naa bëri. Waa léegi nag, bu fekkente ne ñun sunu aada ak suñ cosaan dañ ne Nit niteey garabam. Am na sax ñu yàq baat bi, doonte rafet na, naan nit niteey garabam. Te mag ñi dañ ne nit niteey garabam. Ñu ne yan mooy màndargay nite? Ñu ne màndarga bu njëkk bi mooy yow ci sa bopp, koo jëflanteel dafa war a defaru. Kon yow, li ñuy njëkk a dindi ci yow mooy noo yàqee nit. Noo yàqee nit la ñuy njëkk a dindi ci yow. Lan moo koy indi? Lan moo tax? Dañ ne la booy tuddee gone tur ca bisu ngénte la, koo ko tuddee dana jël juróom-ñaari jikko ci moom. Am na wala amul? Kon bu yoree juróom-ñaari jikko yu bon, da koy jël. Kon foofu lañ daan njëkkee, maanaam dañ daan fexe ba nit ku ne di góor-góorlu ba war a mën a am turandoo ndax ay jikkoom yi rafet. Bokkut ak jamono ji nga xam ne ku am njëgu xar ñu tuddee la doom. Bokkut ak jamono ji nga xam ne ku am cër ñu tuddee la doom, ku yaakaaree tuddee la doom. Kon bu njëkk bi mooy boo bëggee am askan wow, lépp lu nu jëm suba ba ngoon, baa ñu jëf ko suba ba ngoon, day indi jàmmoo. Da ngay xool mag ñi nañu doxalee woon. Ñu bëree ngi ci lu leen neex, di def lu leen neex, jiiñ ko aada ak cosaan. Ndax aada ak cosaan dañoo am géwalu juddu. Waaye lu ci bëri lu leen di jiiñ, jotewunoog moom dara. Ndax bu ngeen di seet ba lislaam ñëwee, daf ne aada, dama bëgg nu waxtaan, ndax dama laa fekk sa kër te duma tooñ. Ne dama bëgg mu nga wax ma looy bañ ak looy bëgg. Aada ne ko man de damay bañ ku wor. Lislaam ne ko ak man. Mu ne ko man de damay bañ ku sàcc. Lislaam ne ko ak man. Aada ne ko man de dama bëgg lu nit di wax nit mu jaakaarloog moom am fit ñeme ko, ndax gor du wax ci ginnaaw moroomam. Lislaam ne ko ak man. Mu ne ko dama bëgg kuy dundee ñaqam. Lislaam ne ko ak man. Du ngeen dégg ñaq jariñu. Mu ne ko dama bëgg nit di wekk ndeyam ak baayam. Lislaam ne ko ak man. Mu ne ko dama bëgg nit ci penc mi, ci penc mi muy wormaal ay mbokkam, indi baatu sutura, indi baatu kersa. Lislaam ne ko ak man. Waaw, kon fan lañu waroo? Bu fekkente ne ci li nit di yor jikko yi. Waaye aada nag ne ko man de am naa lu ma la bëgg a laaj ba xam yow indaale nga ko. Mu ne ko lan? Mu ne ko man de dama bëgg jàmm am ci biir kër gi, jàmm am ci ëtt bi, jàmm am ci néeg bi, jàmm am ci pénc bi. Lislaam ne ko doo ma nettali noo ko defee? Mu ne ko dama ko tuddee kal ak gàmmoo. Ñu ne ko luy kal? Mu ne doomu bàjjanoo ak doomu nijaayoo gi dox ci diggante sant yi. Mu ne ko luy gàmmoo? Mu ne ko gàmmoo mooy doomu bàjjanoo ak doomu nijaayoo gi dox ci waaso yi. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko kaay ma nettali la fu mu jóge. Mu ne ko ci Afrique sowu jant bii xeex bi dafa bëri woon lool, 13e siècle. Bi xeex bi bëree, Soundiata Keita bi mu xeexee ak Soumaoro Kanté ba xeex bi bëri, sunu maam yépp jaxasoo ci. Bi mu génnee ci xeex bi, mu ne Soundiata ne waaw, léegi man maa gañe xeex bi. Mu ne waaw. Mu ne léegi kaay leen ci penc mii nu xeexee, ñu toog def fa 3 weer. Benn laaj la leen laaj, docteur Fall. Benn laaj rek la laaj mbooloo mi. Bi nga xam ne ñépp toog nañ ak seeni soldat, daf leen a laaj benn, Soundiata daf leen a laaj ne luñ jote. Xeex nañ ba noppi, mu ne waaw, léegi nag luñ jote? Kenn ku ne na laaj sa moroom lu mu ko def ban doon xeex. Ba nu xoolee, kenn ci ñoom deful sa moroom dara. Ndekete xeexum ndono la ñuy xeex. Sama maamoo bañoon sa maam lan doon xeex. Mu ne nag bala ñu fee jógee 3 weer, nanu wax nan lañ bëgg a dëkkee ñun 16 tribu yi, 16 tribus. Ñu ngi 16, ñu ngi 1326. Booba tubaab bi indeegul Déclaration universelle des droits de l'homme, tubaab bi indeegul Révolution française, ndax loola ma nga am 1789 ak 1948, sore nañ defe naa booba. Bi ñu waxtaanee ba pare, mu ne kon léegi man maay Keita, maanaam man maay ki nga xam ne maay jaamu soxla yi. Mu woo Balla Fasséké, géwél bi, ne ko léegi yow yaay sama doomu bàjjan, sama kal nga, waaye yow yaay kalu askan wi.
Maanaam askan wi am na sañ-sañu wax Balla Fasséké lu ko neex, waaye moom it am na sañ-sañu wax buur lu ko neex. Xanaa daanaka loolu suñu Assemblée nationale de amul. Askan wi am nañ sañ-sañu ki nga xam ne mooy géwalam te mag ko nag, ndax géwal da daan mag buur, da ko daan magee 10 at yar ko. Beneen bi mu teg benn loi, mu ne lii nu fekkoon dañ koy dëggal. Ñu ne ko lan ngay dëggal? Mu ne pël bi ak tëgg bi dañuy dooni kal, dañuy dooni ay gàmmoo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne pël de day sàmm te ngànnaay rek la yor, te ngànnaay yooyu tëgg a koy defar, te fan koy defaree di waxtaan di ci wax am pay, xeex mën na faa am. Kon diggante ki war a yor ngànnaay yi ak ki koy defar, nanu fexe ba xeex du dox seen diggante. Loolu la mag ñi njëkk a réglé. Moo fa yàggee 20 minutes yi day kii, du ma mën a dugg ci biir, xaaral ma waaxu def li borom daara yi daan wax, ma demam ma dikk. Mu ne biir néeg bi damaa bëgg ñu lijjanti ko ba mu féete boor. Ñu ne ko nu jàmm di amee ci biir néeg bi? Mu ne damaa bëgg ku la mënti takk, boo sëy see ne ko nijaay. Di jigéen ñi bañ léegi, waaye nijaay ji ñoom dañ koy bañ ba pare remplacer ko ay turi muus ak ay turi janax ak ay turi petax ak ay turi banaana ak ay lu ne. Moom laa xam naa ne kéemaane lool. Ni ko sëñ Matar Nar loolu di waxee rek, Yàlla na fi yàgg lool te wér, kéemaane na. Ñu ne ko waa lu tax muy wax jëkkëram nijaay? Weesu na aaday nijaay dafa war a jël ki jar baat, maanaam ki jar baat, ki nga xam ne war ngaa jaay sa bakkan ndax moom jar na nga joxe sa baat, jar baat, ki jar baat. Ñu ne ko bu jigéen ci duggee lu muy joxe? Ñu ne day joxe baatam. Ñu ne luy firnde bi? Ñu ne bis bu bëggee dem danaan may ma sama baat, la ngay ñaan moomu toog. Ñu ne ko nooy lijjantee foofa? Mu ne na wax jëkkëram nijaay. Ñu ne ko luy njariñ li? Mu ne bu fekkente ne moom jëkkëram nijaay la, yaayi jëkkëram kon maamam la, te def naa gàmmoo ci diggante maam ak sët. Sët bu ne am na sañ-sañu def maamam ab kalam. Waaye yow mi sëy si ci kër gi, ñu xam ne boo doxalee diggante ngoro sa diggante ak sa borom këru, sa waajuru borom kër, mën naa indi coow. Ñu ne la déedéet, nee ko nijaay. Boo ne ko nijaay rek mu yomb. Boo ne ko nijaay rek, ndeyam ak baayam sa maam la ñuy doon, loo leen wax dootuñu met. Ñu ne kon foofu jàmm mën na faa dox. Ñu mu des diggante moom ak i doomam. Waa jigéen ji nga xam ne moom jëkkëram nijaayam la, waa doomi jëkkër ji ay doomi lanam lan? Doomi nijaayam la, du ay sangam lañ. Kon lu war ci diggante doomu nijaay ak doomu bàjjan du teral. Kon gone googu ba muy juddu xam ne ne ndeyam weesu na jur bi mu ko jur, waaye doomi nijaayam la moom. Kon teraanga war seen diggante. Ñu ne mag ñi kon de coow dana am, ndax jigéen ñi ñoom dañoo bëggut kujje. Mag ñi dañ ko daan way sax naan aawa day sàcc, ñaareel dawul coow, ñetteel nga toll ne puso fiira ko ko yóbbe. Ñoom Jim Dramé ñii ñoo ma ko jàngal ca Kokki, ah daara jaa ma ko jàngal. Xanaa jarta baa mu waat de. Mu ne kon noo koy defee? Ñu ne kon aawo na wàccee ñaareel, ñaareel wàccee ñetteel. Aawo bu wàccee ñaareel day doon njëkke. Waaye baatu njëkke mooy lan? Baatu njëkke mooy ki nga xam ne mooy sa conseiller psychologique. Nu ñu koy waxee ci arab loolu?
Mustashar nafsi. Mustashar nafsi.
Waaw kay, ki nga xam ne lu la jaaxal ci sa jëkkër rek njëkke ko, dee ko njëkke. Wax ñu ne dee ko joxe mbubb de, dana ne dee ko njëkke, del njëkke ci moom, ndax dalaa njëkk ci sa jëkkër ba xami pexeem, dee ko njëkke. Ba pare ñu gàll ci ne bu la jigéen wàccee ci kër, bu amee taaw bu jigéen, boo amee taaw bu jigéen dañ ko koy tuddee. Waaye mag ñi dañ cee teg ne, dañ cee tegi daan ne la yow boo amee doom bañ tuddee ko sa wujju, yéen ñaar bu ngeen xuloo gone gi day gàtt fan. Xanaa loolu de fàtte woon ngeen ko. Gis ngeen mag ñi ni ñu koy laxasee.
Léegi nag yow, bu fekkente ne wàccee nga sa ñaareel, mu am doom ñu tuddeelu ko, amatoo sañ-sañu xuloog moom, ndax boo xuloog moom, gone gi fu mu woppee mbaa mu dee, ñu ne la yaa ko rey. Xanaa mën naa génn néeg bi de léegi. Waaw, léegi dañ ne la yow sa jabar ñëw na, waaye jarbaat la, maanaam kii war na laa jaral sa baat. Da ngeen dégg sax mag ñi di tooñ naan àjjana doom du fa dimbale kenn, waaye jarbaat dong moo mën a dimbale nijaay ba mu jéggi siraat. Mag ñi yooyu yëpp, bi lislaam di soog a ñëw te amuñu jotu mokkal téere bi, danoo jël raccourci yooyu. Beneen bi ci topp, ñu ne waaw, léegi kon góor ñi ñoom lu ñuy def ba jàmm am? Ñu ne kii day juddu doon tëgg, kii juddu doon lii, kenn ku ne juddu am ci métier. Ñu ne kon ni ñuy def mooy képp koo xam ne bañ nañ nga xeeb sa morom, dañuy fexe ba ngeen jaxasoo deret. Ñu indi lël, boole leen néegu góor. Bu ngeen bokkee néegu góor, seen deret jaxasoo, da ngeen di nekk ñoo xam ne yéen a bokk mbaar, te ki nga bokkal mbaar moo la gën a jege ki nga bokkal ndey ak baay. Kon yooyu yëpp ay pexe la yu mag ñi doon def ngir xam ne coow dana am ci biir kër gi, ci ëtt bi, ci penc mi. Ñu ne nan lañ koy dindee? Waaw, ku am loolu, lan moo tax nga bël koo jël sànni ci àll ba te lislaam dàq ko? Nga bëgg a convoquer ci sa diggante ak mbedd mi, sa diggante ak penc mi, sa diggante ak sa borom kër, sa diggante ak sa soxna, nga bëgg a convoquer beneen aada boo xam ne aada bu jógee ci tubaab yi la. Ndax yow lin lay jaay, li nga bàyyi gënu ko. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoo yor cër yooyu te ba léegi ñu jox la ko, ñoom ñoo war a fexe ba ci biir école yi, ci biir daara yi, ñu sàkko xale yi. Te bu fekkente ne ñoom doxalee wuñ ko, bu nu mujjee puso bi mu réer, gàcce dana leen dal. Benn bi kon responsabilité ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee kilifay aada yi mooy ñu bañ a sol mbubb mi rek, waaye ñu jël ko wasaare jikko yu rafet yi ba mu am ci biir kër yi, gone ak mag. Bu ngeen xoolee ni mag ñi doon doxalee, gone bu daan ñëw ci dëkk, bu duggee ci biir dëkk bi rek, bu nu xoolee wateef fa nañ ko watee, dañuy xam gan kër la war a fanaan.
Saara ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku.
Ginnaaw bu ñu santee recteur, ñu ngi sant tim nag sunu collaborateurs yi nga xam ne ñoom lañ bokk ak nekk fii université. Te gis naa ci biir sunu collègue, sunu professeur Mapaté Ndiaye. Bala ñoo dugg ci titre professoral bi, damay wax ne ñu ngi sant ki nga xam ne mooy amiru jamaatu Ibadu Rahman, amir bi docteur Abdoulahi Lam. Ñu ngi lay sant, waaye ñu ngi lay nuyu di la teg sa wàccuwaay. Suñu nuyu al amir, ñu ngi nuyu tim nag suñu mbokk panélistes yi nga xam ne ñoom dañ bokk ak taabal ji, muy le docteur Massamba Gueye. Maa ngi koy waxtaane léegi, ma ne ko ku yàgg suivre la depuis Goudiry, nga xam ne boobu amutoon lu dul RTS. Bu ñëwee jàpp télé, bu ñëwee jàpp rajo, kon autant pour moi boobu sax télé amutoon fa, di déglu Contes et légendes. Di nuyu Moussa Fall, sunu mbokk la ci jàng, ñu bokkandoo defandoor thèse, bokkandoo benn encadreur, yàgg ci liggéey boobu. Waaye ñu ngi nuyu sunu professeur. Du ma jàpp ne man sama collègue la, mais dama naan sama professeur Moustapha Ly. Pour man, jàpp naa tout professeur au département d'arabe est un professeur à moi, du suma collègue. Man, jamais au plus grand jamais ma jàpp ne les enseignants du département d'arabe sont des collègues à moi. Non et jamais encore. Kon professeur, maa ngi lay wàcce sa wàccuwaay. Suñu wàccee ñooñu nag, gis naa fi sama nijaay joo xam ne Alaaj Juuf, mënuma gis sama nijaay te tim duma ko beral nuyoo. Sama nijaay Alaaj Juuf ma nga ne jógee ba Saalum pour ñëw fi, kooku tim ñu ngi koy beral nuyoo. Suñ nuyoo ñooñu nag, dama wax ne kon nuyu nañ képp kenn ku teew fii ci turam, santam, jëmmam, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Di leen ndokkeel ci li nga xam ne moo ñu fi tax a jóg, nga xam ne dara lu dul nañ leen waxtaane xam-xam ba nga xam ne jikko yi ak jàmm nu muy amee ci suñu société bi. Ñu joxoon ñu kon sujet muy lan? Mooy l'institution scolaire et universitaire, muy école yi wala université.
Loolu ñoom lan mooy seen rôle ci jàmmoo ci àdduna bi wala jàmmoo ci suñu société sénégalaise bi? Waaye lan mooy jikko joo xam ne war nañ kaa def ci nit ñi ba nga xam ne buñ dundee dinañ dund ñoo xam ne nit dañu gërëm seen jikko? Ma jàpp ne man loolu su ma ko bëggee wax, duma ko yemale rek ci institution universitaire wala institution publique de type occidental. Moo tax bi may def sama sujet bi ma koy traité, docteur Moussa Fall na ma jéggal, jàpp naa ne squatté naa ci sujet parce que man dama commencé ci daara yi. Li tax ma def ko, damay bañ jàpp nit ñi jàpp ne buñ ne école rek mooy école française bi, buñ ne université rek mooy université française bi. Man jàpp naa ne avant école française di taxaw, avant université française di taxaw, am na école yu ko fi jiitoon ba pare. Moo tax ba may commencé, man ci école yooya laa commencé. Moo tax ma commencé, ma ne bi njëkk bi man maa ngi ko tuddee sama premier chapitre wala boog le grand thème, ma ne l'institution scolaire et université de type islamique, un lieu du savoir et d'éducation. Ma jàpp ne bërëbu jàngukaay yi nga xam ne jàngukaay la ñu woon ci diine yooyu, ay bërëb lañu woon pour jàngal nit ñi, waaye ay bërëb lañu woon pour yar doomu aadama yi. Yar nag, buñ ko waxee mooy lan? Fexe ba nit ki am jikko yoo xam ne jikko yuñ tànn la, jikko yoo xam ne lislaam gërëm na ko, jikko yoo xam ne bu jëfee nit ñi gërëm, su waxee nit ñi gërëm. Loolu moo tax na jóg daara. Moo tax yar lu am solo la. Ma ne yoon sallallahu alayhi wasallam sax ba muy wax ba ko Yàlla tagg, lu mu ko taggee? Wa innaka la ala xuluqin azim. Yoon sallallahu alayhi wasallam di wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar ba pare rafetal sama yar. Lañ say déggee kon mooy ndekete yar c'est fondamental, l'éthique est capitale, l'éthique est fondamentale. Luñ bëgg a def te taxawaluñ jikko ba pare, dara nekk gu fa. Nañ jàng ba am diplôme yépp, nañ jàng ba am ba dajal téere yépp, su fekkee nga xam ne jikko nekku fa, moo xam sa njàngum arab ma la, moo xam sa njàngum diine, moo xam sa njàngum français ma la, su fa jikko nekkul rek, kon ba tey la ñuy tax a jóg amaguñ. Moo tax may arab dañuy léebu ne kullu shay'in ida kathura raxusa illa al adab fa innahu ida kathura xala. Arab dañuy léebu ne lépp lu bëri rek dafay yomb. Tey saako ceeb bi gën a nga xam ne moo sonal ndaw ko ndaay, saako ceeb boobu tey su bëri woon rek, léegi tey kenn dootu wax saako ceeb bi dafa cher. Waaye ñu ne kon lépp loo xam ne kon dafa cher, lépp loo xam ne dafa bëri rek ci bëtu nit ñi rek, dafay mujj lamb ba mu des yar. Yar rek mooy loo xam ne loo si am moom du des. Ñu ne kon yar moom nu mu gën a bëree rek dafay gën a cher. Kon nag ñuy wax ne gis nga daara yooyu, daara yi ñooy institution yu njëkk fii ci Sénégal gi. Daara ñooy li fi njëkk a taxaw, moo xam dañu leen tuddee ay école, jàpp ne dañoo am institut, dañoo am niveau primaire wala niveau secondaire wala niveau universitaire, yooyu ñoo fi jiitu woon. Dama si joxe rek ay misaal ci daara yooyu. Boo demee lu mel ni daaraay Pire, ci cosaan la woon. Boo demee ku mel ni professeur Thierno ko, da ngay fekk bind na ci thèse doctorat di expliquer daaraay Pire, doole jum amoon ci xam-xam ak ci yar ak ci former ay nit, ba nga xam ne ñaata nit tey ngay xam ñoo xam ne fii ci Sénégal gi ñoom daaraay Pire moo leen formé, moo leen jàngal, moo leen yar. Te ko kenn rek la ci ñaa xam ne bind nañ ci daaraay Pire. Mais la boo demaatee lu mel ni daaraay Kokki, nga xam ne cosaan la. Waxuma nag suñu waxee daaraay Kokki bokkut ak professeur Moussa Mbow, daara ji ngay wax nii de. Man daara ji wax mooy daaraay Maxtaar Ndumbe Jóob, sa daara yu mag ya la woon. Daara jooja duñ ko jàppee sax daara kese comme daaraay simple, mais dañ ko jàppee daara joo xam ne université la woon. Te lii ma lay wax, boo demee si téere boo xam ne docteur Djim Dramé bind na ko, da ngay fekk docteur Djim Dramé di wax ne l'ancienne école était connue sous l'appellation de l'université de Koki. Waxut école de, université la wax. Même Thierno kii, Thierno Ka mii ma lay wax, am na benn si ay njàngatam yoo xam ne ba mu koy bind ci Kokki, ci Pire, daf ko tuddee l'université rurale de Pire. Waxut sax université, waxut école de Pire. Non seulement thèse bi moom loolu la fa bind, école de Pire Sañaxur, pour wane ne dimension scientifique bi nga xam ne daara ju amoon na ko, mais mu xamal ne si yeneen bindaatam mu bind ko l'université rurale de Pire, pour wane ne Pire université la woon boo xam ne dafa nekkoon ci dëkk àll yi. Kon mi ngi lay jox dimension universitaire am, jox na la dimension scolaire am. Docteur Djim Dramé tam la même chose, nga fekk bu lay bindal ci l'école de Kokki, l'enseignement arabo-islamique, l'école de Kokki, nga fekk ma ngi lay wax loolu. Ci beneen téeréem boo xam ne ci arab la ko bind, tuddee ko Alxaaji Ahmed Sakhir Lo, mu assis madrasu alxadisa, Loolu mooy l'école moderne de Koki. Kon gis ne y a deux écoles, am na l'ancienne école et la nouvelle école. Donc l'école moderne boobu nga xam ne boobu la ñuy wax Ahmed Saloum, am na bu ko jiitu woon, nga xam ne kooku sa 17e siècle la woon. Te ñooñu ñëpp lu leen taxoon a jóg mooy former ay nit ba nga xam ne dañuy nekk nit ñoo xam ne ci jikko ay tànneef la ñuy doon. Moo tax ma ne la kon ndeke bu ñuy wax institution, buñ jàpp rek buñ am ñun la formation occidentalisée wala occidentale ba jàpp ne rek école buñ ko waxee rek mooy ku jàng tubaab. Déedéet, école, ça regroupe tout ce qui est institution, que l'institution soit de type occidental ou bien que l'institution soit de type arabe ou bien islamique, nañ jàpp ne yëpp c'est des institutions. Institution yooyu nag ma lay wax, ma wax ne wax naa la fi Pire, wax naa la fi Kokki, moo xam Kokki bu mag bala, moo xam Kokki bu ndaw ba. Tey même Kokki bi ndaw bii nga xam ne si moom la ñuy wax al mat al hadisa, même tey dimension bi Kokki am, kenn du ko tuddee école. Tey bu ñu mënta wax université, mën nañ ko tuddee benn UFR wala boog benn faculté, vu le nombre de récipiendaires qui sont à Kokki. Kon dama la bëgg wax ne nombre boobu nga xam ne tey ma nga nekk Kokki, école Kokki, kon kooku tey mën nañ ko tuddee université, mën nañ ko tuddee UFR wala faculté wala nu ñu ko mën a tuddee. Te lii ma lay wax nii ci yii ma wax la, boo demoon ca Bawol, boo demoon ca Saalum, boo demoon foo mënoon dem ci njàngi mag ñi, da ngay fekk ñoo xam ne lañ taxawal benn mu jox la niveau secondaire wala mu jox la niveau universitaire. Boo demee ci Saalum, am na benn téere boo xam ne ku ñuy wax Mass Biteye, inspecteur Mass Biteye moo ko bind, moo ngi ko intitulé Musaahamu Cheikh Ibrahima Niass fi taalimi arabi al islami, mooy la participation de El Hadj Ibrahima Niass à l'enseignement arabo-islamique. Moom boo demee tim ba mu wan la dimension war a fragmentation bi nga xam ne moom la def ci école booba, da nga gis ne kooku ndekete mérité woon na mu nekk benn université. Effectivement, titre université la ko jox. Moo taxoon Baye Niass moom mi amoon niveau boobu jàpp ne moom ay universitaire lay tàggat, ay étudiant lay tàggat, ay élèves lay tàggat, daal di wax ne fa inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala shababihi, la ala kulli shubbaani, bal ala shabab al muthaqafina dhawi al axlaaqi alxamida wal himam al aaliya, fa innama shababun bila thaqafatin wala axlaaqin fa garsun bila thamrin. Xoolal deux éléments fondamentaux ñi ngi ci petite phrase wala deux phrases yi nga xam ne Baye Niass joxe woon na ko. Def ne mu ne l'avenir de tout pour chaque, mu ne peuple boo gis rek wala avenir peuple boo gis rek mi ngi dépendre ci jeunesse bi mu am. Mu ne jeunesse ba su nekkee jeunesse boo xam ne dañoo jàng, mu di dañoo jàng, te kon ku wax jàng rek dugal nga institution, moo xam institution universitaire la wala boo xam institution scolaire la. Mu ne na nga xam ne bépp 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 avenir la koy définir mooy ay ndawam. Ndawam yi su fekkee nga xam ne jàng nañ ba pare amee ay jikko yu rafet. Ñaar moo tax ne am na deux éléments fondamentaux yoo xam ne bu doon lu dissertation, ñoom professeur français yi dañ naan il faut souligner les mots clés. Tey cette petit petit texte bi am na lu ñu tuddee les mots clés, muy ñaar yooyu: jàng ak jikko. Su fi jàng nekkee te jikko nekku fi, amul njariñ. Waaye su fi jikko nekkee, jàng nekk, loolu lañ soxla. Mu ne kon ndaw ñi dëgg-dëgg ñañ ndaw ñañ soxla ëllëg mooy ñi nga xam ne ñooy ñoo xam ne c'est des intellectuels. Bu ëllëgee nag intellectuels yoo xam ne am nañ jikko yu rafet. Loolu tax mu ne nag ak tim nag am ay yitte, parce que su fi jàng nekkee, yar nekk ci tim te amoo ay yitte, tu seras trop limité. Moo tax mu ne ñett yi c'est fondamental pour toute une jeunesse: nañ jàng, nañ yaru, mais nañ am ay yitte. Il faut être ambitieux dans la vie. Mu ne la nag bépp jeunesse boo xam ne jàngut, bépp jeunesse boo xam ne amul jikko ju rafet, nañ dafa mel ni benn garab boo jëmbat, te bépp garab boo jëmbat te amul meññet noonu la mel. Kon garab boo ko jëmbatee ba pare amul meññet, amul njariñ. Mu ne kon jeunesse nag saa bu ñu leen jàngalu wala ñu jàng ba pare amuñ jikko yu rafet, ñu jàng ba pare amuñ ay jiite, dafa mel ni garab boo jëmbat rek. Ma ne la boo demaatee ci ku mel ni Cheikh Ahmed Bamba Mbacké, te comme institut la ñuy wax universitaire wala institution scolaire, la muy wax ci kun kaatiman. Kun kaatiman lu mu fa employé baatu yaa mutaallimu. Ma maana yaa mutaallimu? Bi maana at taalib, bi maana at tilmise. Kooku la Sëñ Tuubaa di waxal. Mu ne ko kun kaatiman li durri wal busa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Mu ne kun na nga nekk kaatiman di nëbbu jafe-jafe yépp. Nit ki pour nga am jikko yu ñu tànn du saa bu méttee nga caali wala du noonu si ñun ñu jàng wolof, caalik baaxut. Nit dafa war a am jikko yu rafet.
Nit dafa war a muñ, nit dafa war a nëbb lépp loo xam ne ay jafe-jafe la. Ñun mën nañoo nekk ay étudiants di jàng ne dinañ am lépp luñ bëgg. Mu ne déedéet. Kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan, li nga bëgg da nga ko am. Wa taalul jiila yaa mutaallimu, tu seras compté parmi les sommités de ta génération. Kon yéen étudiants yi, yéen élèves yi, Sëñ Tuubaa mooy wax ak yéen. Mu ne na ngeen góorgóorlu te xam ne ku bëgg am bu ëllëgee ñu compter la parmi les docteurs Massamba Gueye, parmi docteur Moussa Fall, parmi docteur Moussa Lam, Oustaz Lam Al Amir, parmi docteur Moustapha Ly. Mu ne il faut nga nekk koo xam ne da ngay muñ di góorgóorlu. Waaye pour wax la ba tey jikko yi ni mu insisté woon, mu ne laa tashtari bi dunya, laa tashtari bi uxra yaa fata, man baa nuuran bi dunya fa sa yandam. Mu ne bul jaay mukk sa àdduna pour àllaaxira, comme li alaf sa alalu àdduna yi, bul fexe alal bu mu la tax amal jikko joo xam ne dara du la jaral ak poste boo mën a occupé tey jii, du la dara du la jaral ñu ne yaa détourné, dara du la jaral ñu ne yaa sàcc, dara jaral ñu ne yaa wax nit kii lu bon. Parce que boo koy def, àdduna moo lay tax, àdduna moo la mën a poussé. Bëgg daraja, bëgg alal, bëgg fuñ la teg, bëgg nañ la gis rek, mu ne mooy tax nit def na ko suur noonu. Soo ko defee nag, mu ne kon yaa ngi jëndee ci àdduna sa àllaaxira. Te mu ne man baa nuuran bi duja fa sa yandam, képp koo xam ne jëndee na leer lëndëm, rëccu rek moo si xam. Kon loolu mooy yi nga xam ne bëggoon nañ ko jiital bu ñu wax ay institution, pour wan nit ñi wala wan suñ mbokk jàngkati tubaab yi ñu xam ne daara yi, université yi, école yu mag yooyu, ñoom tamit ay institution scolaire lañ, ay institution universitaire lañ. Ñu dugg nag maintenant ci institution universitaire de type occidental et son apport sur le plan intellectuel et sur le plan éthique. Mooy jàngkat yi tubaab yi wala école tubaab yi, ñoom lan lañ def ci nit ñi, lan lañuy xaarandiku ci ñoom ak société bi. Ñu jàpp ne daara yooyu nga xam ne moom la ñuy tuddee daara tubaab yi, wala daara yi nga xam ne moom la ñuy tuddee école française yi, moo xam primaire ba la, moo xam secondaire ba la, moo xam collège ba la, moo xam université ba la, loola ñu ngi fi commencé dugg à partir du 19e siècle. Ñu jàpp ne ba ñuy dugg tim nag, Saint-Louis lañ commencé dugg ci atam 1817 avec benn tubaab bu ñoo Jeanne d'Arc. Ñooña ñoo fa taxawaloon école tubaab bi nga xam ne kon commencé nañ di jàng français, donte alquran ji mi ngi fi woon ñu koy xeex, arabe bi mi ngi fi woon ñu koy xeex, mais tubaab bi dugal nañ ko fi. Bi ñu ko fi dugalee, nit ñi commencé jàng tubaab, mooy nit ñi commencé jàng français. Ñu dem ba si kanam tim, 2 ans après, en 1859, ñu indiwaat école boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon l'école des Sœurs de Saint-Joseph Cluny. Ginnaaw loolu tim nag, am na fi ay école des otages, am na fi lu ñu tuddee al madrasa du école ma xaj na tey ñooy am vocation école franco arabe. Madrasa boobu la ko taxoon a jóg mooy former ay nit yoo xam ne bu ëllëgee, donte si daara lañ jógee tim, ñu xam tubaab bi li muy wax. Mais tubaab bi amoon na lu ko tax a jóg. Tubaab bi amoon na lu ko tax a jóg. Ñuy wax ne la ko taxoon a jóg mënu doon ko réussir, parce que dafay fekkoon ay jikko yoo xam ne li mas docteur Massam wax léegi, jikko la nga xam ne même bu doon diine, sun aada la, sun culture la. Am na jikko yoo xam ne sun aada dañ ko mooñaale ak ñun, leneen li diine ñëw feccaliwaat ko, wala boog diine ñëw gën ko renforcer. Kon jikko yooyu nga xam ne fekk na ko fi, moo taxoon tubaab bi mënta réussir ci la ko taxoon a jóg. Toutefois, mission mooy jàngale, waaye ku wax jàngale wax yar. Xañ na yar ba nga xam ne tubaab bi moom la bëgg ak yar bi nga xam ne sénégalais bi moom la bëgg munta nekk, wala ñoom ñaar méngoowuñ. Mais damay wax ne école la ko tax a jóg, même su fekkee def nga leneen tim, loolu du objectif am. École la ko tax a jóg mooy jàngal nit ki, mu xamal la, yar la. Moo xam kon école tubaab bi nga xamee ne tey dem nañ ba ay wolof ñoo ko yore, wala dem nañ ba ay sénégalais ñoo ko yore, jógee na si tubaab bi ñëw si loxoy nag sénégalais yi, nga gis ne foofu ba tey jikko ya ma nga soppeekuwaat. Mooy ne delluwaat nañ ci suñ jikko ya, delluwaat nañ ci suñ aada ya, boole ko ak nag suñu diine. Ñu jàpp ne bi ñu waxee ci primaire boobu, ñu wax ci université. Ñu jàpp ne université bi jiitu fii ci Sénégal gii, Te lii ma lay wax, boo demee am na benn ouvrage boo xam ne ñoom professeur Moustapha Limi ak Oustaz Maguette Ndiaye, Massaer Massila Dieye ñoo ko bind, benn revue bu ñu tuddee Revue de l'Institut islamique de Dakar. Lii ma lay wax, boo fa demee da nga ko fa fekk. Ñu ngi xamal ne université bi njëkk fii ci Sénégal mooy université Dakar. Ñu créé ko en 1957. Mais université Dakar boobu, bi ñu ko créé en 1957 ba 1969, dafa nekk une université qui dépendait des universités françaises. Ñu dem nag di dem, di dem, di dem ba 1971, université Dakar nag commencé jël nag benn recul, mooy commencé jël nag indépendance pour mën a dem ak boppam. Ba 1986, ñu tuddee si gaañu Cheikh Anta Diop, ñu jël université bu tuddee ko université Cheikh Anta Diop de Dakar. Université boobu la ko la nga xam ne mooy ay fondement am, bokk na ci mooy fexe ba defar nit ki, fexe ba yar nit ki, fexe ba nit ki nekk un bon citoyen, un citoyen modèle. Boo ca génnee nag am say jikko, loolu moom c'est autre chose. Léeg-léeg danañuy wax ñu ne éducation, ñu toog université di discuter. Damay wax ne léeg-léeg bëri na loo xam ne nit def na ko, éducation de base am la. Mais à l'école, on nous apprend pas à voler. À l'université, on nous apprend pas à voler. Su ëllëgee nag boo jàngee ba pare nga dem sàcc mbaa nga def naka sudul noona, loolu jàppaat ne loolu yow la engagé. Kon jikko ji, nañ xam ne université, nañ xam ne école yi, la leen tax a jóg mooy defar nit, fexe ba nit ki nekk li ma sàmm doon wax léegi, fexe ba nit ki nite. Li ko tax a jóg mooy fexe ba nit ki nite, fexe ba xam fooy teg sa tànk. Léegi nag loolu mooy objectif université, loolu mooy objectif école. Su fekkee nga xam ne nag dugal nañ ci leneen, loolu moom bañ a affaire la. Université Dakar nag, noonu nga xam ne noonu la taxawee ba léegi, noonu la tim yeneen université fi amee fii ci Sénégal. Wax naa la lu mel ni université Gaston Berger bokk na ci, lu mel ni université Thiès bi nga xam ne mooy suñ université bi ñu tuddee université Iba Der Thiam. Yeneen université nag yi fi am bëri na, Ziguinchor a ngi fi, UCAB a ngi fi, université afro arabe demit demit. Université yi fi am yépp ci Sénégal kenn mënu kaa lim. Ma jàpp nag ne kon lii mission université mooy lan? La vocation de ces institutions universitaires mooy fexe ba jox nation bi ay cadres yi nga xam ne moom mooy fournir à la nation des cadres dont elle a besoin. Fexe ba nation bi cadres yi nga soxla, yi mu soxla, mu jox ko. Mooy ak lan? Mais fexe tim ba nga xam ne lii recherche, texe di gëstu, di teg loo xam ne nit ñi bu ëllëgee mën nañ see jariñu ci xam-xam, ci jikko, ci aada, ba nit ñi mën a dund ci jàmm. Loolu mooy objectif université. Kon université li mu bëgg mooy fexe ba développement am, développement boo xam ne nag ma ngay tënku ci jikko, développement boo xam ne ci jàmm rek lay am moom tam. Kon ñuy wax ne jikko wala éthique bii ñuy wax, suñ ko bëggoon a firi ci suñu làkk olof, comme dégg moo beneen làkk olof laay wax, dama ne suñ ko bëggoon a firi ci suñu làkk wolof, mën nañ kaa firee jom, wala mën nañ kaa firee, danañ ko bàyyee Masamba mu gën ko leeral, ndax éthique mën nañ kaa firee kon jom, mën nañ ko firee kersa, mën nañ ko firee fulla, mën nañ ko firee ngor, mën nañ ko firee tam ba tey fayda. Kon nga gis ne nit ki su fekkee fexe na ba élément yooyu nekk ci moom rek, da nga gis ne loolu mooy li tax a jóg université, loolu mooy li tax a jóg waxtaan bi ñu waxtaan, nit ki fexe ba mu nekk nit koo xam ne jikko dafay nekk ci moom, te xam ne jikko rek mooy li nga xam ne mooy doxal dëkk. Donc nag ñuy wax ne Jamaat Ibadu Rahman ñi nga xam ne ñoo taxawal lii, ñu ngi leen di xamal ne université bii nga xam ne fi leen ko taxawalee, ñoom li nga xam ne mooy seen devise mooy l'humilité mon choix, woyof. Man loolu mooy li ma tànn, mooy la at tawaadu. Te saa su mu ne man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Te saa su mu ne képp ku suufeel boppam rek, Yàlla yëkkati la. Ak lan? L'excellence ma voie, fexe ba nekk koo xam ne ci tànneef yi ngay bokk. Sa professeur wala seen mbokk jànki tuwaay dinaa dégg ñu wax Victor Hugo: "Je veux être Chateaubriand ou rien." Mooy fexe ba nekk tànneef. Pourquoi pas suñ étudiants yi ñoo ñun, je veux être le professeur Ramatoulaye Mbengue ou rien, je veux être le professeur Guèye ou rien, je veux être le professeur Fall ou rien, je veux être le professeur Lam ou rien. Kon nag loolu mooy li nga xam moo tax a jóg université. Université nag bu fekkee loolu moo ko tax a jóg, dañ naan loolu lu ko tënk mooy transparence, na set, lépp lu ñu wax ne yiw, ne tegu ci yoon. Équité mooy màndu, ak lan? Ak solidarité, di dimbalante. Pour tënk wala pour jeexal, dañuy wax ne université li ko tax a jóg, wax naa ko léegi, mooy l'humilité.
Nekk ku humble, ku oyof, loolu moo ko tax a jóg. Même su fekkee def nañ leneen ci loolu tax kaa jóg. Nekk ku excellent, nekk koo xam ne professionnalisme da nga siy fës. L'équité mooy li ngeen wax léegi lan, nekk nit ku màndu, lépp looy def, def ko ak màndu, lépp looy def, def ko ak justice, ak lan, l'éthique et la transparence. Kon l'humilité, l'excellence et le professionnalisme, l'équité et la justice, l'éthique et la transparence, mais le civisme, la citoyenneté et le leadership. Mooy lan? Fexe ba nit ki nekk un bon citoyen, fexe ba nit ki nekk un bon croyant. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li tax a jóg jàngale. Même université wala si institut scolaire da ngay fekk ñu jàngale. Tey boo demee même dans le primaire, am nañu ci at-taallum ad-diini, même programme bi ñu ngi fexe pour yaraat nit ñi ci jikko ba tax ñu dugal benn programme religieux. At-taallum ad-diini da nga koy fekk CI, fekk ko CP, fekk ko CE1, fekk ko même ba CM2. Boo demee tey même si université, am na tey ay cours yu ñu fay jàngale yoo xam ne diine lay wax. Imaam mu nekk philosophie musulmane wala connaissance des religions du Sénégal. Maa ngi koy jàngale fii ci beneen filière bu ñuy wax LAC, ñu tuddee ko connaissance des langues, connaissance des religions. Foofa la ñuy jàngale mooy diine ak jikko yi. Bu ñu waxee diine nag, foofa romb na diine islam rek. La religion traditionnelle ma ngi fa, la religion chrétienne ma ngi fa, la religion islam ma ngi fa. Kon loolu lañ bëggoon wax ne kon moo xam bépp buñ bëgg tudd foofu rek, religion bu si nit mën a bokk, moo xam chrétien la, moo xam jullit la, moo xam religion traditionnelle la, wala nit fu mu mën a bokk, ñun ñëpp lañ war a œuvrer, lañ war a ànd mooy fexe ba taxawal ak njub, fexe ba taxawal ak yiw, fexe ba taxawal jàmm pour loo xam ne suñu développement ñun ñëpp lay doon, ak fu ñu mën a bokkee, moo xam fii la ak toute obédience confondue, ñu war nañ mën a fexe ba loola ba mu nekk benn barrière ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Saara ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soñ.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu di tatagal di sargal mbokk yi fi teew yépp. Bad'an min ixwanina min almashriq, mururan bilmaghariba, wa intihaan bi zumalaa alladina yusharikuuna ma'i al'amal fi aljaami'a. سائلا المولى عز وجل أن يبارك جهودكم وما جشمتموه من وعثاء السفر والبعد عن الأهل. وأكلف وأطلب من أميري أصالة عن نفسي أن يوصل تحياتي وتحيات الجامعة إلى جميع إخواننا الذين جاءوا لحضور ومشاركتنا في هذا المؤتمر. Mbokk yi, kon rek li ma am ci ay minute bëriwul, 20 rek la. Damay ñaan sañu amir di mu nangul ma ma teg ci ay loxoom lépp lu ma waroon nuyu ci sañu gan yi fi nekk ak bépp kilifa ci Cees gi ñu nekk ak sama mbokk, samay wóllëre, samay am di jàmm yi nga xam ne ñoo bokk li ñuy jàngale ci université ak nag ñi fi nekk ñëpp, insha Allah. Jazallahu anna xayran docteur Moussa. Léegi mi ngi may fàttali que ne man la ñu joxoon ñetteelu tomb bi, muy les institutions islamiques. Ma tëgg ci nag benn unwaan bu ndaw ak yenn tomb yoo xam ne ci laa bëgg tënk sama waxtaan bi. Sama unwaan wala sama titre contribution bi Mooy alraqabatu wal uqubatu fi lmuassasat al islamiya, dawlatu alxulafaa rachidina namuzaja, le contrôle et la sanction dans les institutions islamiques, deux points, illustration par la cité Médine. Alors, ginnaaw benn introduction bu ndaw boo xam ne dinaa ko ci jooxe, dama kaa séddale ci ñetti tomb. Donc la contribution ou bien la communication va s'articuler autour de trois axes majeurs après l'introduction. Premier axe bi moom laa tuddee la complémentarité et l'évolution des institutions islamiques. Ñaareel bi, ñaareelu axe bi, c'est la transversalité et la pluralité du contrôle dans les institutions islamiques. Ñetteel bi mujj bi mooy c'est l'exemplarité et les finalités de la sanction dans les institutions islamiques. Ñetti tomb yi ci laa bëgg a wax tuuti ci li ñu waxtu yi may, ci aw ci minutes yi li ñu may. Ñun ñëpp defe naa xam nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee mu ñëw Makka, at yi mu fa def yépp, 12 at wala 13 at wala 12 at lu ci tegu, benn mbir rekk la bëggoon soppi mu sax ci xolu nit ñi, mooy liñ naan façonner la perception de la divinité. Mooy nit ñi li ñu nekkoon jàpp ko ba nga xam ne mënuñoo def lu baax, nan ngay commencer di soppee foofu. 13 at yooyu yépp ci loolu rek la nekkoon. Mais daf ci am benn tomb boo xam ne moo ci ëppoon solo ci liggéeyam yépp, biñ naan tawxiid al uluhiya, ndax ni mu amee solo soo koy comparé ak yeneen ñaari façon tawxiid yi. Bi mu paree ci foofu, dafa dem Médine. Médine, ñun ñëpp xam nañ li fa xew. Waaye bi ñu ñëwee rek, mooy message bi ni mu doon wàccee dafa changé complètement. Dafa commencé léegi ban côté? Mooy aljaanibu tashrii, mooy la législation maintenant. Parce que situation yi changé na. Li mu njëkk a def, créer benn marché boppam boo xam ne day wuuteeg marché yahud yi fi nekkoon. Ngeen baal ma, balaa boobu tabax jàkka, wut marché, kitaabatu saxiifa, benn charte. Lii nag damaa bëgg su ma koy wax ñu bàyyi xel que ne on était encore au septième siècle de l'ère chrétienne. Contexte boobu bu nekkoon ak li mu fa liggéey, amul ku gën a rafet ni mu décrire loolu ku mel ni suñu benn boroom xam-xam bu mag bu ñu naan Alqaraafi de sixième siècle, ci benn téere bu mu tuddee Al Ihkaam fi tamyiizi al fatawa min al ahkaam wa tasarrufaati al qaadi wal imaam. Muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que kenn ku nekk ci ñun day bëgg di ko toppandoo, nañu xam ne ni ñu koy toppee am na ci foo xam ne fa nga war a yem par rapport ak sa statut dans la société. Waaye keroog bi mu génnee àdduna, lan moo xew? Beneen situation moo xewaat. Mooy ban? Mooy wax yi arrêté na, amatul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ko doon incarné di ko wax nan lañ koy déggee, dem na. Jullit ñi fekk nañ seen bopp ci beneen situation bu bees, beneen contexte bu bees. Loolu lépp nag ak yeneen problème yu bees yoo xam ne dafay laaj ñu saafara. Bi ci njëkk moo doon nan la ñuy wuutoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak li ci xew yëpp, ak li ci am yëpp, ak liñ ci wax yëpp, soo ko doon tënk, da ngay gis que ne génnul ñett yi. Mooy ci biir lislaam nan la ñuy jotee nguur, ci biir lislaam nan la ñuy doxalee nguur, Ci biir lislaam, nan lay nguur di toxoo ci ay loxo demaat ci yeneen loxo. Alors foofu duma dugg ci détails yi, man lenn rek moo ma ci intéressé, mooy la contribution majeure des sahaba ridwanullahi alayhim dans ce domaine. Bu leen fàtte toujours au septième siècle li amoon ci àdduna bi yëpp. Xam naa professeur Massamba dina ci dellu si léegi kenn ci wàllu nguur, ñett ba ñeenti façon nguur moo amoon. Benn bi c'est dynastique, mooy dama fiy jóge, sama doom jël wal mi ngi ci biir dynastie bi. Ñaareel bi c'est la théocratie, mooy nga ne dama falu, Yàlla moo ma fal. Moo tax dama ubbi parenthèse, kuy expliquer ti di won nit ñi les institutions islamiques, na nga ko solil théocratie ak théocratie mësuñu kaa am. Amul benn buur bu mas a wax ne Yàlla moo ko fal. Au contraire, dinañ gis que ne lan lañ ne kan moo ko fal. Ñetteel bi mooy c'est le despotisme ou bien le pouvoir despote, mooy am doole, ñu naan ak taxallub, am doole reyante, ñëw foqati ko, jël ko, ñëw toog. Au septième siècle li ñu doon eggee ci pouvoir yemul fii. Mais fii li fi am solo, li fi bees ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim, mooy dañu jël pouvoir bi delloo ko ar raaya, mooy xeet bi ñoom ñoo ko moom. Ku fiy fal ñoo lay falu, ku fiy folli ñoo lay folli. Mu nekk nag benn originalité au septième siècle. Defe naa passage bi ko gën a illustré mooy bi ñu agressé Seydina Omar, bi ñu ko jamee. Seydina Omar bi ñu ko jamee, xam ne dee moo fi des. Ci circonstance yooyu def na ay pexe ba créer benn collège électoral, jël doomam Abdullah ibn Omar def ci biir, muy septième, juróom benn lañu, jël doomam def ci biir, ne ko amul droit de vote, sauf au cas où, au cas d'égalité des voix, mu départager leen. Xam nga ku mën a jël décision yooyu, jam nañ la ba pare, gis nga ne deret mi ngi génn, kooku mooy dafa mûrir loolu balaa mu koy génne. Mais yemul foofu. Pendant 6 jours, Abdourahman ibn Awf ne leen nañu toog, kenn ku nekk fi nga toog, bu fa génn dugg ci biir cité bi, dafay dem consulter leen. Consultation bi ñaar la woon rek. Képp koo xamoon ne borom ndomb tànk, borom xam-xam nga, dafa ñëw di la laaj sa xalaat: lii moo ñu gaar, lan nga ñuy conseiller? Mustashiran. Am na koo xam ne bi mu ñëwee ci moom da ko doon laaj kii ak kii ku gën, parce que ñeent yëpp retiré wu nañu, Ali ak Ousmane ñoo ci desoon. Fii du acte yi en soi moo ñu intéressé, mooy dafa am leneen lu bees lu ci juddu lu naan ahlul xalli wal aqd. Du benn institution boo xam ne dañ ko élire, mais benn institution la boo xam ne dafay am par la reconnaissance des pairs. Dañ koy am ba léegi. Nga Sénégal ni mu jaxasoo yëpp ak quartier yi, am na ñoo xam ne foo leen tuddee nit ñi ne waaw, de par leur conduite, de par leur expérience, de par leur notoriété. Yàlla moo defee noonu. Donc su naan ahlul xall wal aqdu, du benn institution boo xam ne dafa nekkoon fii ñu créé ko, nommé leen, mais ci biir société bi lañ doon génn toujours. Ñoom toujours amoon nañu ces deux missions là, mooy c'était structure la boo xam ne c'est consultative à la fois et délibérative. Ñetteel bi mooy alqada, c'est la justice. Bi yonent bi salaa sallam génnee àdduna, ñett yi la ñu njëkk am. Pouvoir exécutif bi, wax naa leen ni muy demee, xëy na dañ ci egg ci détails yi. Ñu amaat ñenn ñoo xam ne ñoom képp ku fiy fal ci ñoom ngay jaar. Bés bu ñu jubawul ci ay kàddu, ñu am kenn ku ñu mën a arbitrer. Waaye dafa am leneen encore lu ci judduwaat lu am solo, Mooy nos organes de contrôle. Nos organes de contrôle, am nañu ay institutions, mais dañoo am ñetti organe de contrôle yoo xam ne ba suñu jëmm Yàlla tey ji dañ kaa soxla. Et soo xooloon seen mission, mooy organe bu njëkk bi moo daan hayatul amr bil maaruf wa nahyi anil munkar. Du institution, mais kooku charia la, Yàlla subhanahu wa taala moo ko def mu nekk benn obligation individuelle, personnelle, mooy kenn ku nekk moo ko war a assumer. Kenn ku nekk sa kem kàttan. Am na koo xam ne su gisee naka su dul noonu mën na kaa dindi, am na koo xam ne su gisul naka su dul noonu mën naa wax. Ba fi ngeen ko xamee fu mujj fi, fu mujj fi nag lañu naan aw la nas yi naan bés bu ñu eggee foofu, fa ma baada dalika aw waraa dalika xabatu xardalin min al iman. Su ñu demee ba nit ñi di gis loo xam ne c'est anormal, ñu adopté une indifférence totale comme si de rien n'était, nañu xam ne kii def loolu moom iman nekkatu fa. Mu nekkoon benn institution boo xam ne une institution sociale, ñépp ay defar. Ñaareelu institution bi ñu amoon mooy alxisba. Alxisba ñoom meluñu ne bi ma njëkk a wax nii léegi, mais ñoom dañ leen di nommer par le pouvoir central. Seen mission lan la woon? Ñett yi la woon, ça tournait autour de ça: le recouvrement des recettes de l'État. Ñaareel bi, contrôler les prix dans les marchés ak yi nga xam ne dañ ko fay indi yu baaxul. Ñetteel bi, contrôler l'urbanisation ou bien l'urbanisme, mooy dëkk bi niñ ko tabaxee. Sa kër am na fu mu yem, plafond yi ngay génn am na fu mu war a yem. Yooyu dañ ko réglé woon, al muhtasib moo ci doon taxaw. Moo tax da ngay gis tellement que dafa amoon solo ba suñu premier ouvrage ci biir l'islam bi ñu bind, Abu Yusuf bind ko ci demande xalif Abdul Malik Ibnu Marwan. Soo koy jàng tey jii ci ngay gisee sañu particularité contrôle. Téere bi mën nga ne li ci gën a bëri mooy le percepteur. Ñii may wax ni al muhtasib mooy équivalent les agents de l'impôt et de domaine et de la douane. Mooy ñii suñu leen defaru au cours de leur formation, dégâts yu mën a am seen liggéey. Xoolal au septième siècle ñu am suñu premier ouvrage tuddee ko alxaraaj. Li ci nekk, ce n'est pas des techniques, mais ñii nan lañ leen di contrôler, nan lañ leen di sàmmee, nan lañ leen di toppee ba liggéey bii ñu leen sàmm du ñu abuser. Yéen ñëpp yéen a ngi fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee agent bi mu dem collecter, recouvrer zakat bi, mu dellu see ne lii dañ ma kaa may, lii yéen a ko moom. Amoon na benn formule boo xam ne da ko doon utiliser toujours: maa baalu qawmin, mooy mbir su amee ci biir société bi te bëggul weer kenn, fa maa baalu qawmin
faalu
faalu aw qaalu. Lu tax yenn nit ñi def lii ci biir cité bi? Lu tax yenn nit ñi di wax lii ci biir cité bi? Kooku bi mu ñëwee indi ko, comme ni ngeen ko xamee, daf ko woo ba mu ñëw ne maa baalu aamilin, nan ngeen mën a comprendre kooku ne man maa ko yónni na dem jëli zakat, mu ñëw ne lii dañ ma kaa may, yii yeneen ko moom. Est-ce que su toogoon ci kër baayam ak ci kër ndeyam dinañ ko may loolu? Alors yooyu nag, exemple yu mel noonu, Abu Yusuf ci la def ci téere boobu alxaraaj, mu bëri torop, mu nekkoon benn organe de contrôle bu efficace ci lépp loo xam ne recette état bi la à l'époque. Mu am ñetteel bu mujj bi mooy diiwaanul mazalim. Diiwaanul mazalim Diiwaanul mazalim tey jii mi ngi xaw a di nuroog tuuti liñ naan le Conseil d'État. Mission moo doon lan? Mooy les agents de l'État, surtout les agents les plus protégés, il faut les surveiller. Ñan la woon à l'époque? Ñan la woon à l'époque? Armée la woon, police la woon, surtout surtout les percepteurs. Képp koo xam ne mën nga joteeg moom mu tëkku la, da nga xam ne am na diiwaanul mazalim bu fi nekkoon, rattaché au xalif directement. Nga xam ne lu la waay def, lu la police def, avec lu la policier def, je ne dis pas police, lu la gendarme def te xam ne bokkul ak mission, nga dem kalaame ko foofu pour woon ñu gis tuuti nit ñi. Liñ doon wax sànq mooy ni ñu xamee ne jàmm balaa nga koy am da nga koy suuxat. Suuxat d'abord ci lan? Mooy nit ak maandu mu jaral lu nekk. Tant que maandu amul ci rapport yi am suñu diggante, maandu nag ci lépp, maandu ci ni ñu séddalee li ñu bokk, maandu ci ni ñuy traité ñëpp, tant que loolu amul, suñuy wax ci jàmm dañuy nax sañu bopp. Daf leen ko jaraloon nag. Moo tax da ngay gis que ne jàmm ji ñu nekkoon, par la suite rare na nga gis leneen lu mel noonu. Soo ñëwee ci sanction, ma jeexalee foofu. Yenn saa yi malheureusement soo naan nit ñi charia ci suñu dëkk yi, wala entre guillemets certains intellectuels, dañ naan la œil pour œil, dent pour dent, dagg loxo la. Yàlla xam ne Allah subhanahu wa taala arham bihim min ibadi. Su ma doon globaliser, da nga naan dund nañu ci 1200 ans, 1200 at dund nañ ko, wala 300 at ci xilaafa gi may wax, effectivement avec des hauts et des bas, pour wane lenn que ne lii ñuy dund nii di ci sonn mooy li ñuy wax yenn saa yi on subit les conséquences du développement, on n'est pas développé, mooy dañuy xëm te ñoraguñu. Noonu la koy wolof di léebee. Defe naa professeur dañ naan suñu situation ñun fi ñu toll nii mooy ñoo ngi xëm te ñoraguñu. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi, ma jeexal sëñ Moussa. Ñaareel bi kenn tey jii su dee dañuy kontaan di jàngale, di ko jàngal sañu doom yi ci biir kër gi ak ci daara yi, comme ni ñu ko waxee nii, ak ci pénc mi, que lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, lii mooy contribution sahaba ridwanullahi alayhim, lii mooy contribution toutes les générations qui se sont succédé. Bëgguñu ci wax loolu que nous devons reprendre les mêmes modèles, mais de s'inspirer, ñu inspiré wu ci ñii li ñu defoon ba ñu am li ñu am. Ma jeexale ci bu mujj bi. Que la prise en charge de l'éthique et de la déontologie dans la formation et dans l'enseignement est devenue une exigence, une nécessité. Yàlla xam ne lii suñ ko defee, suñ ko deful, ah, ñun de ñoo ngi souffrir fi ñu nekk nii léegi, mais yërëm naa suñu doom yi di ñëw. Tey jii professeur Massamba suy wax ak keneen koo xam ne même âge la ak moom, wala ñu gën a féete ndaw tuuti, da ngay gis cette génération, on va subir, parce que le mal est tellement profond que yaakaaroo ci diggante bii li ñu dese fii pour ñu dund diggante 10 ans, 15 ans, que lii mën na soppeeku. Donc ñent ñoo tax ñuy wax, c'est les générations futures. Képp nag koo xam ne yaa ngi fi responsable, ngay jàngalekat, nga nekk ci daara yu diggu doomu yi, wala nga nekk ci daara yi ci suuf, nga yore daara, nga yore école, na nga jàpp que ne lii c'est une nécessité, c'est une exigence. Su dee état bi jëlu ko en charge, nañ ko jëlal suñu bopp en charge, parce que ce n'est pas interdit nga wax lu baax suñu biir classe yi. Ce n'est pas interdit yenn saa yi xale yi nga ñëw tegal leen benn problématique, nga tirer ci benn résultat pour jox leen ko mu nekk une leçon éthique, morale wala de la déontologie. Je termine en disant, comme que dañuy jàngale, que suñu doom yi Xale yi nga xam ne yenn saa yi ñoom danañ leen impression ba ñuy déglu, nañu xam ne xale yi li ñuy jël ci ñun ci li ñuy def moo ëpp fuuf li ñuy jël ci ñun ci li ñuy wax. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Dundu ibaadu xàll la, saara ci Qur'an waar na la, woy wi du bàkku soññe la.